Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah, nabiyina Muhammadin wa man wala, amma baad. Mbokk jullit yi, ginnaaw bu nu santee sunu boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi dénk sunu bopp, waaye di leen dénk ragal borom bi subhaanahu wa taala ak jaamu ko, te jaamu ga ànd ak wéetal. Bu loolu jàllee, baaxoo nañu di topp xew-xew yi nga xam ne mooy am ci jamono, di leeral la ca lislaam jàngale. Xam ngeen ne réew mi baaxoo nañ di faral di bokk ci loo xam ne lislaam nanguwul ku ca bokk. Lépp loo xam ne xeetu rafetal la sun digganteeg ñi nga xam ne dañoo dëkk ak ñoom, doonte bokku ñoom pas-pas ci sun borom subhanahu wa taala, lépp lu cay ak rafetal rek borom baa ngi koy digle ci alquran. Borom baa ngi wax ci suratul mumtaxina di wax ne Yàlla day terewu leen ngeen jëflanteeg ñi nga xam ne xeexuñu ak yéen te doxuñu ngir génne leen seeni kër, ngeen jëflanteeg ñoom ci anam gu rafet, lépp loo xam ne lu rafet la, te ngeen maandu, lépp loo xam ne xam ngeen ko ci ñoom ngeen wax loola, ndegam loola doonut lu wuuteeg seen pas-pas, ndax borom bi ku bëgg ak maandu la. Waaye lislaam day diine ju yaatu joo xam ne lu nekk da caa am taxawaay, lu nekk da caa am gisiin. Loolu moo tax ab jullit daa war di diglu lislaam, dikk ko am noppam, gisiinam itam daa war a topp gisiinu lislaam, ndax loolu mooy tekki ne kii ab jaamu suñu borom la. Fa ko ab sangam jëmloo rek ak la ko ab sangam fasloo rek loolu lay fas. Yonent Yàlla Isa, li nga xam ne moom la ci alquran faslu, moom la ca gëmlu, man na fukki yëf. Ba ca jiitu mooy dañuy gëm ne moom ab jaamu suñu boroom la, jaamu suñu boroom la boo xam ne la ñuy wax ak uluhiya di ko wax ak rububiya amu ca dara, amu ca dara. Du moom dong sax, waaye amul benn yonente boo xam ne ci ak rububiya wala ci uluhiya dañ ca am dara. Waxuma sax yonente yi, waaye ñi nga xam ne ñoom dañoo dëkkee jaamu Yàlla muy malaaka yi, amu ca ku am dara aw fepp ci rububiya wala ak fepp ci uluhiya. Lan mooy rububiya? Rububiya mooy nga gëm ne kenn binde, kenn moo bind. Rububiya nga gëm ne kenn moo moom, moomu dëgg-dëgg. Rububiya mooy nga gëm ne kenn mooy doxal yëf yi, kenn mooy doxal mbir yi. Loolu alquran moo ko firi: yaa ayyuha nnaasu ubudu rabbakum alladi xalaqakum. Rabb day mën a bind, day mën a jële dara ci ñàkk indi ko ci am. Dhalikum allahu rabbukum lahul mulku. Seen boroom a ngoog, moomeel gépp ci loxoom la nekk. Ku ne mën na laa baaxe nga moom, waaye boo moomee ba àggal mu boole la la nga moom, moom lépp Yàlla ko moom. Kenn ku am moomeelu cosaan goo xam ne da nga ko judd lu amut. Ku ne da ngaa ñëw yàgg fi lool te moomoo dara, yàgg fi lool ñu lay wutal loo sol ak di la teeteeg ba yàgg nga tàmbalee am looy yilif di ko moom. Loolee itam boo faatoo lay tegtale ne moomoo ko mooy Yàlla da koy miraas lu. Ka ñëw naan nañ ma séddale la alal ji, kii faatu lii mu fi bàyyi, bu dee jom bu jigéen la fi bàyyi nañ ma ko joxal nisif, bu dee yaay la fi bàyyi wala bàyyi nañ ma ko joxal nangam, kookaa moom alal ji, kookee di ko séddale ci ak maandu. Kon ak rububiya ngoog. Rububiya dañuy gëm ne kenn nay doxal mbir yi. Borom bi ca suuratu Yunus bam ne inna rabbakum allahu alladi xalaqa alsamawati wal arda fi sittati ayyam thumma stawa ala arsh, da caa teg yudabbiru al amra. Mooy doxalal boppam mbir yi, mooy génne jantam bii suba gu nekk, moo koy sool, mooy rey, mooy wërsëgal, mooy dundal. Loola mooy tadbiir. Loola dig rububiya amu ca lenn loo xam ne Isa am na ko ca.
Amu ca kenn ku ca am dara itam. Malaaka yi amuñ ci dara, yonente yi amuñ ci dara, nit ñu baax ñi itam amuñ ci dara. Borom bi subhaanahu wa taala kon li ñu war a gëm ci ndawam lii di jaamam bi mooy ab jaamam la boo xam ne ak rububiyya ak uluhiyya amu ci dara. Uluhiyya mooy lan? Uluhiyya mooy bi ñu gëmee ne moo bind, gëm ne moo moom, gëm ne mooy doxal yëf yi, kon dañuy daal di gëm ne lépp loo xam ne ak jaamu la moom donga ko moom. Wa man kaana yarju liqaa rabbihi falyamal amalan saliha wala yushriku bi ibadati rabbihi ahada, wala yushriku ahadan bi ibadati rabbi, nakira fi siyaaqi nafi la. Kenn koo xam ne am nga sañ-sañ di ko boole ca jaamu nga koy jaamu Yàlla amut. Sunu borom Yàlla nee na Isa weesuwul di jaamu ma defal xéewal. In huwa illa abdun an'amna alayhi. Ni mu ko waxee ci làkku arab mooy al istisna ba'da nafi, nga xam ne li muy jëriñ mooy al xasru. In huwa illa abdun an'amna alayhi, weesuwul di jaam bu ma defal xéewal. Ñeneen ci des ñëpp itam noonu la demee, amu ci ku weesu di jaam bu Yàlla defal xéewal. Xéewal nga nag nu mën a toll it teewut borom bi moo la defal xéewal rek. Yaa ngi koy wax ci biir julli, soo saa booy julli, siraatal ladina an'amta alayhim, Yàlla maa ngi ñaan nga teg ma ci yoonu ña nga xam ne da nga leen defal xéewal. Ñooñu Yàlla defal xéewal mooy yonente yaag ñu dëggu ñaag shuhadaa ya, fa ulaika maa alladina an'ama allahu alayhim min annabiyina wa siddiqina wa shuhadaai wa salihina wa xasuna ulaika rafiqa. Sun borom Yàlla yowmal qiyaam nee na Isa, ndax yaa waxoon nit ñi ne leen nañ la jàppe yow ak sa ndey, ngeen doon ñaari Yàlla, ngeen bàyyi ma fi man Yàlla. A anta qulta linnaasi ittaxiduni wa ummiya ilahayni min dunillah. Laataa Isa di tontu, daa njëkk rëylu mbir ma. Qaala subhaanak, subhaanak, tudd naa sag sell, gën ngaa kawe loolu. Maa yakuunu lii mooy jaaduwul ci man, jaaduwul ci man an aqula maa laysa lii bi xaq, may wax loo xam ne aw ma ca àq. Ndax su ma nee nañ ma jaamu day mel ne damaa am àq ci jaamu, te aw ma jenn àq ci jaamu. Amul kenn ko am jenn àq ci jaamu. Yàlla ma wax ci alquran suratu Al Imran ne wala ya'murakum an tattaxidul malaikata wa nabiyina arbaba. Yàlla digalu leen mukk ngeen di jël malaaka yi wala ngeen di jël yonente yi di leen def ay arbaab min dunillah. Bu ñu leen ko santoon day tekki na dañ leen a sant ak kéefar, te ab yonente du santaane kéefar. Ay amurukum bil kufri ba'da id antum muslimun. Mu ne in kuntu qultuhu faqad alimta. Yow Yàlla, lii nga may laaj, su fekkee ne waxoon naa ko bàyyi dund, bu fekkoon ne bàyyi nekk addina daa ko waxoon, loola xam nga ko yow, ndax danga maa jeexal te man jeexaluma la. Taalamu maa fi nafsi mooy saa lépp nga xam, man nag wala alamu maa fi nafsi, ndax yow rek yaa xam kumpa, yaa xam léppi kumpa. Innaka anta allaamul ghuyub. Ne ko man laa leen waxoon mooy lan ma santoon, maa qultu lahum illa ma amartani bi. Loolaay lan? Muy in an bi nga xam ne tafsiriya la, mooy ubudullaha rabbi wa rabbukum, jaamu leen Yàlla mooy sama boroom, mooy seen boroom. Li am nag mooy bàyyi dund kenn doonuma woon tuumaal loola lu may nga xam danaa ko weddi. Waaye ba nga ma faatee yow Yàlla, ba nga ma faatee mooy ba nga xamee ne danga maa yëkkati ma jóge ca ñoom, booba nag yaa dese mbir yaa ko doon lijjanti de. Falammaa tawaffaytanii kunta anta raqiba alayhim, ndax amul kenn ku baax koo xam dafiy jóge ba noppi di lijjanti waat dara ginnaaw. Loola feeñ ne fii ci laay ji, ba nga ma faatee yëkkati ma, booba yaa doon lijjanti mbir ya. Kunta anta raqiba alayhim, yow yaay koo xam ne lépp nga fekke, wa anta ala kulli shay'in shahid. Loolu moom la yonent Yàlla Isa wax boroomam subhanahu wa taala. Dañuy gëm ci alquran ne moom ku yéeme la, ku Yàlla sama borom feeñal ci moom kiimaan, ndax amul ndey. Maanaam am na ndey waaye amul baay laa bëgg a wax. Am na ndey waaye amul baay. Ni Yàlla bindee ku ko gën a yéeme mooy koo xam ne amul ndey amul baay, muy kële Adam. Inna masala Isa inda Allah ka masali Adam. Yàlla kay daa far sax indi loo xam ne moo gën a yéeme. Kooka xalaqahu min turab thumma qaala lahu kun fayakun. Kon dañuy gëm ne moom am na ndey di Mariama waaye amul baay. Loolu ci kiimaani borom bi subhaanahu wa taala la bokk. Beneen ba ca topp mooy ndeyam, Yàlla seedeel na ko ne ku dëggu woon la, Yàlla seedeel na ko ne ku mënoon a jaamu Yàlla la, muy Mariama moom yi. Daanaka ci biiru mën a jaamu yàllaam sax fa la ko Yàlla baaxee lii mu ko baaxee, ndax ba nga xamee ne daa beddee ko aw nitam, Idin tabadat min ahliha makaanan sharqiyya, nga xam ne fa taxada min dunihim xijaaba, diggam ak aw nitam dafaa jaarale benn xijaab ngir bëgg a mën a wéet, ngir gën mën a jaamu Yàlla. Foofee la Yàlla yebal koo xam ne Jibril la tudd di malaaka, kooka moo ñëw maanaa wal ci moom ruux ga nga xam ne Yàllaa ko sant mu wal ko ci moom, mooy Isa mii. Beneen ba ci topp moom daa bokk ci ñi ñuy tuddee ulul azm. Yonente yi xam ngeen ne ñi ci gën a doon ñu ràññeeku ñeent lañu, moom mii ca la bokk, kenn la ci ñoom. Ibrahima kenn la ca, Muusa kenn la ca, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam moo ci mujj. Juróom-benneel ba mooy moom Yàlla feeñal na ci loxoom ay kiimaan yu bëree bëree bëri yu yéeme sax, yoo xam ne daanaka mën nañoo wax ne feeñal ko ci loxol kenn ku dul moom moom mii. Fi docteur mën a yem mooy di la faj, di la faj ba sa ruu dem, mu ne ah fii laa mën a yem, kaay jël sa néew. Moom nag foofee docteur dem fa lay tàmbale, day ñëw fekk ku faatu mu dundal ko, muy waxaat di doxaat ci ndigalul Yàlla. Day fekk ko daa judduwaale tëx, mu raay ko muy dégg ne ñëpp. Waaye bokk na ci ay kiimaan yu Yàlla jaarale ci moom mooy daa juddu rek di wax, daa juddu rek ca berceau ba fa la doon waxee, laltaay yam yañ ko tegoon fa la tàmbalee wax naan inni Abdullah. Loola borom baa ko nett li ci Alxuraan. Waaye li lay xamal ne lii daa nar a indi am lënt mu mag a mag a mag, moo tax Yàlla xam ne am lënt mu rëy lay indi. Ndax wax dëgg Yàlla doomu aadama joo xam ne day fekk ku faatu mu raay ko mu jug demu yoonam, te fekk faatu woon na baagal, fekk koo xam ne daa judduwaaleeg tëx, judduwaaleeg lu, mu raay ko mu daal di wér. Ah, loolu mën naa indi fitna ju rëy ci doomi aadama yi te kooka. Moo tax boo gisee Yàlla ci suuratu Almaida ma ngi koy fàttali naan ko yow Isa, fàttali ko xéewal gi ma la defal, defal ko sa ndey. Uzkur ni'mati alayka wa ala walidatika, kañ ba ma lay dëgëral ci àddina, id ayyatuka bi ruuxil qudus, mooy Jibril, ak baa lay xamal alkitaaba wal xikmata wa tawra, wa id allamtuka alkitaaba wal xikmata wa tawrata wal injil, nga xam téere yëpp Yàlla daf koo xamaloon. Ak ba nga xamee ne yaa ngay bind, wa id taxluqu min at-tiin, da nga daan jël ban defar ko ba mu àggal, wa tubri'ul akmaha wal abras, wa id taxluqu min at-tiini ka hay'ati tayr, da nga ci daan liggéey lu mel ne am njanaaw, da daan jël ban defar ko ba mel ne am picc, wala mu defar ko ba mel ne njugub, su ko defee bu ca walee rek mu daal di moom naaw ne demu yoonam. Wa id taxluqu min at-tiini ka hay'ati tayri fa tanfuxu fiha fa takunu taa'iran bi idni. Ñeent bi isni Yàlla indi na ko foofu, te benn bi isni ji rek doyoon na, waaye ngir bëgg a xam ne li mu doon def lépp defu ko woon ci coobareem. Wa id taxluqu min at-tiini ka hay'ati tayri fa tanfuxu fiha fa takunu taa'iran bi idni, wa tubri'u al-akmaha wal abrasa bi idni, wa id taxluqu min at-tiini ka hay'ati tayri fa tanfuxu fiha fa takunu taa'iran bi idni, wa tubri'u al-akmaha wal abrasa bi idni, wa id tuxrijul mawta bi idni. Ba nga xamee ne da ngay fekk ña faatu nga dekki leen, lépp nga doon ko def ci sa ndigal, sama ndigal. Isa bu dul ko nag ndigalul Yàlla kum raay itam doo mën a dekki. Ci ndigalul Yàlla la lépp yi dox. Waaye loolu nit ñi dañ ci jaawale lu bëree bëri. Moo tax kiimaan su jaaree ci doomu aadama li ci bëri dañuy jaaree ci moom di bokkaale Yàlla. Ñaareel ba mooy suñu borom Yàlla nee na woona aw nitam ci jaamu Yàlla dong. Moo wax aw nitam ne leen inna Allaha rabbi wa rabbukum fa'budu, Yàlla mooy sama borom, mooy seen borom, jaamu leen ko. Beneen bi mooy moom laata muy génn àddina neewoon ne Muhammad dana ñëw sallallahu alayhi wa sallam, wa mubashiran bi rasuli yati min ba'di ismuhu Ahmad. Beneen bi itam mooy li ñuy saxal ci moom ne dañ koo salab, dañ koo rey, Yàlla neen rey ñu ko salabuñ, Yàllaa ko yëg. Borom bi nee na bokk na ci seeni njombe wa qawlihim inna qatalna al-masiha ibna Maryam, masiha Isa ibn Maryam. Li ñuy wax naan dañoo rey Isa ibn Maryam, borom bi nee na wa maa qataluhu, reyuñu, wa maa salabuhu, suspendre ko itam, walakin shubbiha lahum, dañu leen indil koo xam dañoo yaakaar ne moom ñu def kooka lañ rey. Ñu ne ah kon Yàlla moom lu xew? Mu ne bal rafa'ahu llahu ilayhi, Yàllaa ko yëkkati yóbbu ko fa moom. Te moom ci mujjug jamono yonent Yàlla Muhammad nee na dana ñëw, ci mujjug jamono dana ñëw, mbaam xuux yi mu rey leen, loolu yonent Yàlla Muhammad moo ko jàngale. Salab bii mu toj ko, galaj fekkoon nañu teg ko mu dindi ko, yenni ko. Waaye Masiixu Dajjaal mii nga xam ne moom la ñuy musu saa su nekk ci julli, moom tam bu ñëwee rek moom moo koy rey. Ba noppi itam day faatu fii ci suuf, ba noppi itam dañ koy rob fii ci suuf, te itam bu ko Yàlla dekkil fii ci suuf la koy dekkile. Loolu la yonent Yàlla Muhammad jàngale sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag mbokki jullit yi, fi ñuy jeexale moo di lislaam.
Pas-pas bii la ñu jox ci yonent Yàlla Isa. Moo tax ba nga xamee ne jullit ñi gàddaay nañu dem Habasha, ka nga xam ne moo jiite woon délégation ba muy wafdu ba, Yàlla daa dogal mu mokkaloon dara ci alquran. Loolu Yàlla tànnoon la ci moom, maanaam Mariama da ko mokkaloon, surtout Mariama da ko mokkaloon. Ba nga xamee ne woolu nañ leen ñu ñëw, ñu laaj leen yéen kat dañoo dégg ñu ne dañ leen di wax ci Isa lu doy waar. Jaafar ibn Abi Taalib ne ah, man mi jiite mbooloo mi day mën naa am lu ma dégtale ci loo xam ne Yàllaa ko wax ci Isa. Ba muy jàng keroog tàmbalee waskuru fil kitaabi Maryam idh intabada min ahliha makaanan sharqiya, laata muy àggal Najaasi ci boppam daa jooy, jooy la def, jooy. Te xam ngeen ne moom du arab, waaye alxuraan moom la muy def ci arab ak lu dul ku dul arab la moo ci am. Daa jooy ba àggal daan ne maa ngi waat ci Yàlla ne kii nii lim fi indi ak li fi Isa indi woon ñooyam benn la. Daal di koy gëm moom fa saasa. Moo tax bi mu génnee àddina salaatu la moo ko jullee, moo ko jullee jullee gi ñuy tuddee salaatul xayb. Nun nag dañ noo tere nuy toppandoo ay yéefar, ndax ku mëtle wut ay toppandoo, xëcc yi fi ku jotle wut la. Ñun dañoo jotle ba noppi dañoo matle. Yàlla baatu akmaltu la jëfandikoo ci suñ diine ji, al yawma akmaltu lakum diinakum. Alkamaalu bokkut ak attamaam ci arab. Alkamaalu mooy mel ni sa jëmm ji tey ji, buñ la laajoon ban cër nga bëggaat ku la ko dolli da nga naan benn. Soo laajoon, suñ la laajoon ban cër nga bëgg ko wàññi ci sa cër yi nga yor da nga naan benn. Loolu mooy kamaal. Yàlla lu mu noppi naa la lay mel. Asamaan kenn laalaatu ko, suuf kenn laalaatu ko, noonu diine ji kenn du wuru koo laala. Al yawma akmaltu lakum diinakum la Yàlla wax. Loolu moo tax gannaaw diine ji daa mat, amuñu ñun lu ñuy jëggaani fenn, am lu ñuy toppandoo kenn. Yàlla nee na dama laa teg yow Muhammad ci sariya ju leer, topp ko te bul topp bànneex ñi nga xam ne xamuñu. Summa ja'alnaaka ala shari'ati min al amri fattabi'ha wala tattabi' ahwa alladina la ya'lamun. Dañ ñoo tere ñuy toppandoo nasaara yi ak yahudi yi ci ay mbir sàngam. Bokk na ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la mu wax ne ñi leen jiitu woon day daanañu fekk seen yonente yi génn àddina, ñu daal di jël fañ leen rob, ñu daal di koy ñu tabax ko def ko ay jàkka. Daan ne loolu de man maa ngi leen koy tere. Te loolu ba mu koy wax ak bi muy génn àddina juróomi fan dong moo fi dox, képp moo fi jaar. Beneen ba itam mooy dañoo sant ñu wuuteeg ñoom. Yonent Yàlla Muhammad nee na xaaliful mushrikiina ahfu ash-shawarib, seen naanu yii na ngeen ko bàyyi, waaye nag nee na na ngeen bàyyi seen sikkin yi bañ koo wat, wa arxu allaha wala alliha, ndax ñoom dañ koy faral di bàyyi, dañ koy faral di wat, yéen bu leen ko wat. Moom sax lépp lu masaan def bu demee ba yàgg ba xam ne lii ñoom ñoo koy def rek dafay bàyyi. Moo tax ci fan yu mujj yi bi nga xamee ne Yàlla dogal na mu daan woor Ashura, demoon na ba yàgg bu bëgg caa yokkaat ak Taasua, ndaxte daa xamoon ne nasara am na yahud yi ñi ngi màggal Taasua, mu ne bu mu fi déwén fekkee naa ci yokkaat beneen bis muy at Taasua, ndax moom ma gën a mën a wuuteeg ñoom. Waaye Yàlla dogal déewul fekk ko fi. Mbokki jullit yi, saxaaba yi jàngal nanu ci ne yoruñu ñun lu ñuy jëggaani fenn gannaaw bu nu ko yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jàngalee bàggal. Anas nee na yonent Yàlla Muhammad daa ñëw Madina fekk ñu am ñaari bis yoo xam ne dañ ko doon feetu. Mu ne waaw, ñaari bis yi moom bis yi lu mu doon? Ñu ne ko ah, ba ñu nekk ci ceddo ko de dañ ci daan fo. Mu daan ne Yàlla wooteel na leen ko lu ko gën, muy yawmul adha wa yawmul fitri, muy bisu tabaski ak bisu kori. Moo tax bu ñu xoolee ci lislaam ak feetam ni, feetu lislaam ni day ànd ak jaamu Yàlla. Benn nga jóge ci jaamu Yàlla daat cay dal, wala jëmmi jaamu Yàlla gi ci boppam feet gi fekk si ko ci biir. Da ngay woor ba koor ga jeex nga sante ko borom bi subhanahu wa taala, daal di ànd ak feet ga muy iid. Feet googu gis nga ay jaamu Yàlla lay àndal ak yu ñu koy santaane ñu ko war a wax. Bu dee itam tabaski itam gis nga ko ci biir aj ga, nga xam ne ña nga xam ne ñoo nekk Arafa bu ñu xëyee ñoom dañuy daal di rey, ñun ñëpp itam kasaalika reyandoo, nga xam ne dafa lënkaloo akuk jaamu borom bi subhanahu wa taala. Feet ci lislaam day lëkkaloo akuk jaamu Yàlla. Te it jubluwaay bi nga xam ne moom la lislaam am ci feet yi mooy gën a rabtu nit ki ak diggam ak boromam. Moo tax ku la gën a mën a feetu loo xam ne lislaam joxewu ko, moo lay gën a ñàkk yëg-yëg ci feeti lislaam yi. Ñam bu fekkee ne da nga caa regg te fekk na war a mel melu ko, bu ñam wu neex ñëwee doo ci mën a regg. Loolu moo tax yëg-yëg bi nga xam ne ki dul feetu lu dul ñee feet yii nii da koy am ci bu feet yi ñëwee, bu tabaski ñëwee feet bi yëg-yëg bi muy am, bu koor ñëwee yëg-yëg bi muy am, moom mi nga xam ne loolu rek lay feetu, yëg-yëg boobu mooy gën a rëy bi nga xam ne daa am kenn koo xam ne yeneen lay feetu, mu koo xam gën a rëy le foofu ab yëg-yëg.
Ndaxte lislaam am njàngaleem daa mat sëkk sëkk sëkk. Mbokki jullit yi, nañu moytu di màggal loo xam ne Yàlla santaane wut ku ko màggal. Wallahi am na barab yoo xam ne boo fa demoon ci yenn guddi yi nga xam ne moom lañ ñu dëgmal, da nga yaakaar ne xanaa moom, xanaa yow da ngaa nekk ci beneen dëkk. Ay fan a ngi suñ kanam yoo xam ne yenn dëkk yi comme fa fekkoon da nga yéemu ci borom bi subhanahu wa taala, di màggal ñoo xam ne la ñuy màggal lañ ca fas sa pas-pasu lislaam daf koo dàq. Te boo jàngee sootu Mariama ca mujj ga, suñ borom Yàlla rëyal na ca lool seen pas-pas bu rëy boobu ñuy wax. Daanaka xawma caa mën a jaar man, bu dul ko ne Yàllaa ko nettali, daanaka du lu ñuy mën a nettali. La ñuy wax ci Isa di ko askanale borom bi, bu dul ko ne Yàlla ci moom, Yàlla moom dara da ko wàññiwul, dara moom dara da ko lurul ci genn wet, lu ko neex mën na koo wax ci bu fekkee dañ ko ko wax moom. Moo tax nga gis ci Alxuraan moo naan ñii nee nañ ma lii nii, te loola di loo xam ne yow buñ ne woon sa bàyyi lañ ko wax doo ko mën a nettaliwaat mukk cee dina. Kon Yàlla ñu Yàlla sa borom musal ci toppandoo wala niiru nuru lu lislaam. Yàlla ñu Yàlla doon ñu def ay jullit, ay jullit xaqan. Yàlla ñu Yàlla sa borom def ñuy ay jullit xaqan. Yàlla ñu Yàlla def ñuy ay jullit xaqan. Yàlla ñu Yàlla dimbale ba bu ñuy faatu doon ay jullit xaqan, dajeeg Yàlla doonub jullit. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Wa man ahsanu qawlan mimman daa ila Allahi wa amila salihan wa qala innani min al muslimin. Loolu Yàlla na ko Yàlla sa borom baaxe. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.